Tàndarma ji neex na.
Ay tàndarma.
Li mooy tàndarma toq su bënn.
Tàndarma bi dina gën a neex.
Xam nga jeex sa tàndarma la doon jaay ba dem Amérique. Ah fa rouge bi sant.
Muus ñaata?
Muus ay wa tàndarma. Yaay tàndarma jaage ba looloo ko yóbbu fee Amérique.
Waay ay waay.
Ko yóbbu.
Tàndarma dafa.
Waxal, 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 waxal.
Affaire suivante. Le tribunal de New York. Affaire aujourd'hui, c'est l'affaire de voleur. Il s'agit de Mademoiselle Lémou, voleuse nationale. Là-bas.
Di nga ko ay xay. Sa fit bi, sa xol mooy mujj génn fii nga wàcc ko. Bu yaay tapi neeg.
Taxi.
Booli, booli. Booli, booli.
Ana ki ko fi indi? Ana ki ko fi indi?
Monsieur Assane Fall.
Anam wool ma ko mu ñëw. Korite gi bu ñëwee lu leen lay def ñii.
Famille booli la, famille.
Lépp ngeen di sàcc. Pomme de terre du leen romb, carotte du leen romb, laaj lu mu tuuti tuuti di ngeen koy sàcc. Ah, Assane Fall, na nga def?
Sant Yàlla.
Yaa fi indi kii?
Waaw, maa fi indi.
Ah, ndeysaan, fooy jaayee?
Maa ngi jaayee fële Pikine.
Ci Parcelle, xam nañ ko bitig bi.
Parcelle, waaw.
Jërëjëf.
Parcelle.
Yaa fi indi kii, lu ngeen jotee?
Bon, dama doon jaay tissu.
Waaw, xam nañ tissu ngay jaay, bu jaaraat booy wax ji bari ji baax.
Mais caméra yu ma doon xool.
Waaw.
Soxna si dafa ñëw jënd sama boutique.
Waaw.
Far man caméra bi, man dama def foofu ay caméra. Léegi ma xoolee si caméra bi, dafa jël tissu bi dugal ko si sër bi.
Waaw, sàcc daal.
Xam nga.
Ñaata tissu?
Barke Ndiaye.
Man comme que jigéen moo ma jur, dama koy sang sukura.
Waaw.
Ma dox ndànk ba si biti, xaar ko si biti. Kal woo ko.
Yow laay wax nga mel ni kuy umra nii, tëjal sa gémmiñ gi. Waxal yow.
Dox ba si biti, woo ko si njëkk ak teraanga, ne ko tissu bi nga jël gis naa la.
Mu bañ.
Jox ma ko ndànk, bëgguma kenn yëg ni.
Merci.
Ba amee comprendre mu daggal ma, ba amee comprendre dugal na ma ko.
Loolu mooy seen point fort. Kàcc ka jax nga wàcc. Aja Bismillah, bandi la.
Dugal na ma ko.
Eh, dégg nga leen la waxal yow.
Sàcc bi kaay.
Dégg naa ko, waaw.
Bu yaay paa. Ah, dégg nga la yaa sàccam sàccoo.
Dégg naa ko.
Waaw.
Man boo ma xoolee, boo nee ma jàkk sax xam ne du ma jàkk.
Dëgg la, waaw.
Teel a xëy guddee wàcc, soxla ma dara mu góor.
Rarement rek.
Boo ko déggee ni muy waxee ni di dër di gàtt. Yaa ngi dégg di ruube di dof dof lu.
Looy liggéey?
Moo lay wan man damay taasu.
Da ngay taasu yow. Mën nga taasu. Après di nga taasu. Eh, kuy waxal kii, kuy waxal Assane Fall? Mu naan damay taasu.
Waa tiit. Guleet ma tiit.
Yaay waxal Assane Fall?
Non, non.
Kan moo koy waxal? Ki koy waxal na ko waxal. Waaye doonu dimbali sa façon lekk bu ñaaw bi ngay lekk fii.
Ah yow kanaa teg nga ma bët nag bay wàccal.
Man dinaa teg yow sa mburoog bulet bi xam nga.
Di yàppal.
Ca nga naan waxal yow.
Waaw, yow yaa jël muy ñaanal.
Lekk doo lekk lu baax, jënd fi mburoog akara di ko xujum xasaw ñebbe gi ak xasaw xum ci kaw. Waxal yow.
Voici un homme digne de son nom.
Eh, xaaral. Yéen mën leen bàyyi bu ngeen indee fii ba pare di waxaat ak moom. Ngay mel ni ku nu ngéntee ceeli nii sa beeg bu gudd bi.
Kan ci?
Ku góor ki laay waxal. Ba nga waxaat. Waxal yow.
Yaa ngi xas ku am daraja.
Waaye yow fa see ak daraja.
Un homme digne de son nom.
Man lijjantiwu ma ko am daraja man. Fii ku fi ñëw loo am daraja, am daraja, am daraja, am maqaama, am maqaama. Boo ñëwee fii, tu seras à terre.
Waaw, bàyyi fëgg man damay tiit rek.
Barke Rasulaay.
Pël bi mbaa bokk ci woon, dégg naa pël bi dafay ñëw nga daw.
Fii man la fi Yàlla teg. Man maay tul daraja, tul alal, tul taar, tul fëqale góor. Lu fi waaye indi ma jënd ko. Maay tëj, maay tij, maay baale. Waxal booy balaa may tëj sa gémmiñ doo wax.
Ok, merci monsieur le président.
Nii laa ci gaawe nag, ni la doo wax nii nii. Bu ma neexee man la doo wax. Parce que ki ngay plaider sàcc la. Vas-y, tu as la parole, tu as 0 minute.
Voici un homme digne de son nom. Un vrai bâton.
Moo xam.
Monsieur le président, kii daan doole la ko ñëpp xamee. Daan doole ba am entreprise bu mag. Mais genre femme yu mel comme kii, ñoom ñoo yàq suñu société.
Xefam ni roog.
Monsieur le président, on peut dire que c'est le monde à l'envers.
Waaw.
Suñu nee le monde à l'envers nag.
Yow xam nga lan la, bul ma fontoo de.
Ñoom jigéen ñi dañ doon xeex parité.
Sa robe mètre peese yi nga sol nii bëgg mu sonal. Parité sàcc, waaw.
Ñoom jigéen ñi dañ doon xeex parité, mais ba ñuy xeex parité pour toog ci kaw ci biir bureau yi la woon ak liggéey daan seen doole, mais pas parité pour ay sàcc. Soxna si nga ne taasukat.
Waaw.
Donc monsieur le président, kii baatam bi ku ko dégg xam ne kii xamul dara, xamul sax ni ñuy taasoo.
Dina taas suñu xam moom kay dina leer.
Monsieur le président.
Objection refoulé yow.
Caméra de surveillance yi wane na lépp, jarul suñu wax di si bëri. Dama bëgg nga tëjal ma ko la peine maximale.
Nduroo mun naa.
Jërëjëf.
Merci, monsieur le président.
Monsieur le procureur.
Ah.
Ah, yow yaa bëgg koo yàgg gaa ba dama ko bëgg utiliser benn yoon mu gaaw. Vas-y.
Xiif bi la. Merci, monsieur le président. Poser question sama cliente. Soxna si, lan nga doon def si boutique bi jour?
Lan laa doon def?
Si boutique ba.
Dama doon jënd.
Da nga doon jënd.
Waaw.
Monsieur le président, Assane bu bëggee sàcc.
Dama doon jënd.
Ku muy jiin sàcc na ko uti.
Waaw.
Kii jënd ko yóbbu woon si boutique ba. Te daa gàddu xaalisam dem jëndal pour jëndal njabootam lu ñu koritee.
Ndeysaan. Eh, dégagé na.
Te ku yor sa xaalis di jënd, xam naa ne yow doo dem di jël.
Wax.
Ku yoru day dem di jël, waaye ku yor doo dem di jël. Monsieur le président, ne li ma si wax bariwut.
Jërëjëf.
Mooy que Assane na dem xool kan moo ko sàccal, mais du sama client bi. Merci.
Eh.
Du maag yow.
Yow tam sa waay.
Bokkuñu géew.
Mënoo woon wax li sànq, lu tax yow nga mën a mottali safal cin rek coppet ni ko ca pëy mu saxaar xeeñ lu neex.
Cuuraay la.
Merci, président.
Bul ma sant, sekkunu ko.
Mademoiselle Lémou.
Sikk na nga nag de. Waxante dëgg rek, sikk naa
Xanaa salle bi ci ginnaaw ñoom ay sàcc lañuy àtte.
Ñii ba leen mooy prisonniers yi, ba leen ñu wax lu leen neex. Kii mënoo leen tere, da nga fiy dem tere nit dara mu saaga la ndey parce que xam ne day tëddi. Gàcce gu gàtt nag nga gàttal ko rek, ba leen ñu ngela lali. Comme dañuy wéeru ju rek. Am na ca sàcc bu jigéen bu bandi kat yi moo ca gën a sàcc, mën a sàcc. Kooku moom boo newoon nii 100 francs balaa muy wàcc mu wecc la. Kat yi mi ngi ci ginnaaw fii.
Mademoiselle Lémou.
Séeréer.
N'est-ce pas jour bi la Assane di sol, yaa soloon robe bu xonq?
Mooma.
Dégguma.
Caméra bi ki ñu ci gis mu sol robe bu xonq.
Ma ngay nappee, ma ngay nappee.
Déedéet, du man de.
Du yow kay.
Nduroo dafa am lu Yàlla bind ñaar la.
Waaw waaw. Ku ngeen àndal. Xool tontu bu dëgër bi yow.
Xam nga Assane place am mu ngi Parcelle.
Nga ko ne.
Mais ca Castor, place su Samba Thiam.
La sàccee.
Même Lémou bi gis nañ ko ci caméra yi. Ca Pikine, marché Zinc. Ca Pikine, marché Zinc, place numéro 45 bu Doudou Diop, moom mi la. Ñetti caméra de surveillance gis nañ ko yu bokk Pikine, Castor, Parcelles. Boo ko jàppee jàpp sàcc, boo ko bàyyi bàyyi sàcc.
Booy, jërëjëf monsieur le président kii procureur.
Appliquez ce qui est de
Très bien. Booy, teel ma siège bi mu am lu ma laaj. Ñii teel ma siège bi bu dëgër. Arrière siège bi tuuti. Xam nga lu ma leen bëgg a laaj? Yéen Nii la ñuy def boppi piis nii.
Yàlla na nga daal.
Nii boppi piis ñu ne nii ñu ko fi xulub dem. Dama leen bëgg a laaj ndax seen fii armoire la am déet rek nga toog.
Bibliothèque la.
Man boppi piis yi jasneer noo mënee yëkkati nii ni ko fa xam fa képp waaw.
Est-ce que amul lonkukaay?
Lan ngeen di denc fii? Yéen da ngeen am ay lonkukaay.
Dara xaju fi, du man, du man.
Sàcc nga.
Teel a xëy guddee wàcc, loolu laay def, bëgguma ko ma jiiñ.
Ah.
Te bul ma ko jiiñaat, du man.
Boo guddee wàcc nooy def? Na sama reer bi tuuru nga seet. Boo guddee wàcc nooy ba ngay sàcc?
Damay taasu ji ndax man géwal la.
Waa taasul ma dégg. Géwaloo waxal naa la ko bàyyi aca. Eh, yow laay xaar, eh bul geesu.
Ana ñi ma bëgg? Ana ñi ma bëgg?
Ron bu ndaw.
Pare nga ci taasu bi?
Waaw.
Loolu la sa taasu. Ana ñi ma bëgg? Bëgg ngeen sàcc bu rëy. Ana ñi la bëgg? Xam nga ne kenn bëggu la. Jigéen dafay liggéey yi. Waaye korité bu jotee du ngeen may jaaykatu piis yi jàmm, du ngeen may jaaykatu karoot yi jàmm. Jaaru nopp 20 sax da ngay gis ko sàcc lok ko nii di dox di dem. Mënoo ne amoo jëkkër. Ba leen sàcc gi ngeen nekkee te jaamu ji Yàlla wala ngeen wuti jëkkër sëy ngay mel ni rido néeg. Ku baax dama toog may ma waaye day mel ni tem xasaale la ci wax ji de bokkoo ci. Yow Yàlla may na la talent. Xam nga ñi ana ñi mu bëgg dama ci ngénte yi. Boo yoree sa bool def ni lee kii nu mu tudd ku ñaaw kii taasu.
Kan la ci?
Ki yor bool bi def ni moomi bool. Moom xam nga ni moom mënu taas waaye mi ngi cay génn. Nga dem def ni moom boo ñëwee ci ngénte ana ñi ma bëgg ñoo ngi nii. Sa baat bi dafa diis xam naa booy taasu làq day yaakaar paaway taasu. Léegi nag comme ngénte amu fa fii ak korité, li ma lay ñaan ci kàttanu Yàlla ak baaxam, nga dem tëddi rek ba koor gi paase, tabaski paase, tam xarit paase, feeti jullit yëpp paase, màggal ak gàmm yëpp paase, nga doog a génn. Tu as 4 mois de prison plus 1 an de prison, muy 1 an ak 4 mois foofa toj. Génnal, génnal. Te bu yow boo subaa naa la yóbbu fii si technicien nit yi ñu xoola ba seen fii ndax daa am wëlis wala armoire. Ata doxal xool ko cappam.
Cappa bi mel ni jaxu siise maadameel.
Nga ni.
Aca, la science élevée, aca.
Aca, mën ngeen a la Élevée.
La science élevée, jug leen te bàyyi wax ci, aca. Jug leen. Ñu ànd ak sàcc bi, anañu.